Serigne Cheikhouna Mbacké la, jëmm la joo xam te ni suñ borom daf ko baaxal ci wàllu xam-xam. Jëmm la joo xam te ni nee naa leen naam li muy wax bariwul, waaye Sunugal 24 ak équipe am ñoo ñëw ba fekk ko fi nga xam ne moom la nekk ci Pikine, bëgg a am ak moom waxtaan wu yaatu ci wàllu xam-xam. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la delloo ziar.
Su ma nee kan mooy Sëriñ Cheikhouna Mbacké?
Sëriñ Cheikhouna de kenn la ci sëtu maam Cheikh Anta yi, waaye juróom bu góor di Cheikh Modou mu Sëriñ Omar mu Sëriñ Modou Mamoun mu maam Cheikh Anta.
Su ma nee Sëriñ Cheikhouna, fan la jàngee?
Waaw, Sëriñ Cheikhouna de fi mu jàngi bëri na, waaye nañ ci tudd njëkk nañ jàng ca Mboora. Di nuyu suñu kilifa googu Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Ginnaaw boobu jàng nañ Darou Salaam, foofu lañ mokkale alxuraan ca daara Alhaaji Ibrahima Dia, foofu lañ mokkale alxuraan ba beqi fa. Ginnaaw boobu dem nañ ko Sëriñ Mbàkke Madina, fa lañ bindee kaamil. Xam-xamu sharia nag ñu ngi ko jàng ko Sëriñ Abibu, jàng xaw nañ fa jàng lu xaw a takku ci téere fiq yi.
Gis ngeen ko mbokk yi, kooku mooy Serigne Cheikhouna Mbacké di sëtu maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Waaye Serigne Cheikhouna, li ma jaaxal mooy oto yi bari yi la wala société bi nga xam ne moom mooy wàllu tabax ci wàllu immeuble moo tax doo laaj booy ñaanal nit ki? Lan moo waral sëriñ bi doo laaj?
Même société boobu nga tudd ak même oto yooyu, loolu daanaka tekkiwul dara ci li tax laaj ñoo yooyu. Xanaa ke daf fekk ne nit ki boo ko bëggee dimbali, xëy na nga laaj ko da nga koy sonal ak yooyu. Ndax jamono ji émission bi di dugg, yaakaar naa dana am koo xam dana ko seetaan, problème mu dépasse sax daf koy të. Koo xam ne day am dépasse bu ko të rek nga war ko dimbali, doo ko laaj. Déedéet, déedéet. Léegi xanaa ko da nga koy dimbali ba ajoom faju, boobaa nag moom lu mu mën a joxe joxe ko. Waaye balaa boobu nag moom bu ñëw ci nit di ñaanlu, li gën mooy lu mu am yóbbaale. Bu demee ba amul dara, bu demee ba ci buntu kër gi teg bu suuf sax yóbbaale. Waaye ñàkk rek dara ci loxo moo gënul. Waaye jox ma nangam, jox ma 200 000, jox ma 100 000 francs, 400 000, loolu moom koo ko xaar ci man doo ko gaaw gis, du ma la kenn.
Ba tey li njëkk a jaaxalaat nit ñi mooy sëriñ bi yor ay daara yi nga xam ne dafa nekk Noota, yoraat ay daara yi nga xam ne dafa noot nekk Mboora, yoraat ay daara yi nga xam ne dafa nekk Touba ak fi nga xam ne moom moo di Pikine. Ñu gis ne daara yooyu yëpp tënk la ci wàllu ñaan bi. Sëriñ bi ak daara yi ak fi ndongo yi di dundee, fan xaalis boobu fan lay jóge, sëñ bi? Ndax comme booy ñaanal nit ki doo ko laaj, fan la xaalis boobu di jóge en tant que sëriñ beeg daara yi?
Waaw, du sànq ne nga ma société bi tabax moo tax doo laaj, wala soit say parking. Même bu doon amuñu société buy tabax, amuñu ay parking yu jaay ay yoruñu ay parking yu jaay ay oto, même bu dul woon loolu sax, dong yooyu luñ dundee suñ borom duñu seetaan bañ ñu ko jox. Ndax moom moo wax ne wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha. Duñ yoroon ay millions millions yi donga, danañ am lu leen dundee ñoom ñëpp, waaw.
Te li gën a jaaxal ci daara yi mooy ndongo yooyu yëpp nga yor, kenn du ci génn di yorwaan yi. Lan moo waral nga éviter yorwaan bi nga xam ne moom la ndongo yi di def?
Waaw, xañ na waxtu wi ñu waree jàng buñ ko booleeg yelwaan du sotti, ndax xam nga jamono ji dafa xat. Waaw, moo tax duñu yelwaan ak yooyu. Daanaka ñu ñëpp seen añ ak seen reer ñoo leen ko yoral, te buñ jàngee pare waratul ci liggéey, ñoom ñëpp ku ci ne ñoo lay tijjil place pour nga mën liggéey ak yooyu.
Li ma gën a jaaxal.
Loolu lépp nag moo ngi amee ci kàttanu Yàlla ji rek.
État bi mi ngi lay jàppale?
Waaw, état nag Waaw, état nag xaaruma ci ñoom mu jàppale ñu.
Sëriñ bi ak daara ji.
Xaaruma ci ñoom mu jàppale ñu. Maa ngi koy wax fan yii ci benn émission. Koo xam ne maam Cheikh Anta mooy sa maam, doon garanté biir Sénégal, état France amoon problème, moom maam Cheikh Anta dem dimbali ji leen. Ab sëtam war na mën a góorgóorlu bay dimbali état, bañ état di ko dimbali. Waaw, ñun foofu lañ ne daanaka soxlawuñ dara ci état. Bu fekkee ne am na kenn ku muy dimbali rek, bu demee ba ci marché Thiaroye bi, du ñàkk ñu fa war a mën dimbali. Wala ñoom sax bu ñu dawalee seen oto ba ci Patte d'Oie bi rek, du ñàkk ay xale yoo xam ne seen capital matul 100 000 francs wala 200 000, ñooñu ñu gën a aajoo ndimbal ci man.
Noot bi nga xam ne ñu ne sëñ bi daf ko mën trop trop ci wàllu noot bi, xam naa ne bëggoo ko fa dugg nag, waaye maa ngi jéggalu ci wàllu noot bi. Dama bëgg nga jàppale mbokk internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan te am ay jafe-jafe digganteem ak seeni borom kër te bëgg jubóo gi ak njaboot yi nga xam ne dañuy jiite yaay yi bëgg jubóog seeni doom ci wàllu noot bi.
Waaw, loolu xañ na dogalub Yàlla la rek. Waaw, waaye waxuñu sax ne ñoo ci ëpp xam-xam. Xañ na loolu dogalub Yàlla rek, buñ la ci ñaanalee moom suñ borom bi dara tawut, mën na ko kii, mën na ko antul. Waaw, waaye daal muy loolu ak di leneen rek, yooyu yëpp daal nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla rek. Waaw. Damaa yaakaar nag xañ na nag li tax nit ñi di jàpp ne dañ ko mën, xañ na ñoom yéene bi ñu am ci ñun la.
Ndax xañ na ki toog ne la laaju ma la dara, ku yéene ji nga am ci moom moo tax xañ na même moom, même bu la joxul dara sax, boo ko déggee téléphone sax aji faju. Damaa jàpp ni yéene jooju yéene ji la, waaye du xam-xam ba sax. Waaw, yéene ji ñu am ci ñun la rek.
Secret jaaro bi tey laa bëgg ñu dugg ci, muy sëriñ bi, jaaro bi.
Waaw, xam nga doomu aadama yi da ciy am, da ciy bëri ñoo xam ne ñoom takk waru leen. Aussi daf ci am ñoo xam ne sangu waru leen. Waaw, noonu la amee ñeneen ñoo xam ne lii moo leen war rek. Léegi xeetu jaar yu mel noonu dañ koy dimbalee nit ñi rek, ñi nga xam ne yitte nañ ko, ñi nga xam ne daal sonn nañ, ñoo ngi liggéey mënuñu am. Dégg nga, ak ñi nga xam ne ñoo ngi Europe, bëri na mur yoo xam ne amuñu sax fuñ fanaan foofu ñu ne. Am na ñoo xam ne tey buñ génn jàpp leen, dañuy làqatu di génn. Comme ñu ci mel noonu lañ koy dimbalee. Waaye suñ borom mi dara tëwu nag, moom boo ko amee doo ko takk 3 weer te suñ borom joxul ay millions. Ah, astaghfirullah, mosuma ko gis. Mosuma ko gis nga takk ko doon 3 weer yi mat moom doon millionnaire, moom mosuñu ko gis. Waaw, te jaare boobu laaj ñu ci kenn dara, lépp gratuit la rek. Waaw, ñun daal laaj ñu kenn dara. Waaw.
Maanaam sëñ bi, li gën a doy waar ci jaaro bi, maanaam nit ki nga xam ne loxo bi dafa bënn. Maanaam tamit même bu téye woon millionnaire bi, loxo bi xaalis bi dina toog.
Waaw, li nga xam ne wàllu loxo bën la, loolu amaguñ ndigalu joxe ko. Waaw, amaguñ ndigalu di ci wax ak yooyu. Xanaa ñu xam ne dëgg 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 mooy waral ñu defaloo ko rek. Waaye nii nii moom daañu ko faral di kii ak yooyu. Waaye xam nga maanaam loolu wutiwul ak dara jaaro bi. Waaw, nit loxoom bënd ak mu takk jaar bu koy ak takk jaar bu koy may wërsëg bokkul. Man kon xanaa mën naa wax sama loxo dafa bënd, ndax chaque semaine rek li may dépassé dina ay 800 000, 900 000. Waaw, kon xanaa moom sama loxo dafa bënn. Waaw, ça dépend ci yitte nit ki rek. Waaye daal xam naa ni daal mooy xeetu jaar yu mel noonu daal, ñi koy dimbale nit ñi lañu ci kenn dara, te nit du ko takk mukk 3, 4 weer mat. Waaw, masala daal. Waaw, loolu nag loolu it mu nga amee ci kàttanu suñu borom gi rek. Bu ko nammee rek moom, bu soobee Yàlla nga war ko am ñu jox la ko. Bu ko nammul tamit, ah, ñu xool leen duñ ci dimbalee rek.
Ba tey tamit sëñ bi, li jaaxal société bi, rawatina nag suñu mbokk jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne tamit dañuy yëngu ci wàllu loolu, muy wàllu rab.
Rab na moom bëri na lu muy gàllankoor lool lool lool. Soxna yeeg, bëri na lu muy gàllankoor soxna yeeg góor ñi. Ndax xam nga ne bëri na nit kuy liggéey di kër kërti ba sonn, comme xeetu loxo bu bënd boobu rab daf koy waral. Loolu ñu tuddee loxo bu bënn mooy koo xam ne dajale yomb ko, loolu rab daf koy waral. Wala nga dem ba am yaakaar ci mbir rek du sotti. Damaa gis am na benn jaaykatu suuf boo xam ne ndeysaan sama wóllër la. Fan yii la ñuy wax, fan yii la ñuy wax, mënuma sëñ bi de, man de ba ma jëlee jaay suuf ba léegi xanaa ay benn parcelle wala ma 2 hectares musuma ko jaay, am na ci lu ëpp 10 at. Yooyu yëpp rab day faral def yu mel noonu. Léeg-léeg ngay bëgg dara, ngay bëgg dara, am ci yaakaar lool, nga dem ba ci mujj gi mu am ay yàqu-yàqu. Rab day faral di def yu mel noonu, ak ngay faral di mer. Surtout ki nga xam nag dafa am soxna ba pare tëdd ak soxnaam ba pare di gént di joteeg jigéen. Kooku moom rab mu ngi ci moom tam aussi, moom du ñu wax ne moom ko yàqal, mais nañ xool ku leen jege daal, ñu leen dimbali ci wàllu googu. Bëri na lu muy yàq daal, bëri na lu muy yàq lool lool lool. Comme temps bi dafa xar sax, du ma ci mën a expliquer lu kii ndax xam nga jot gi mu may ma ko. Waaye daal xam naa ne daal bëri na lu muy yàq daal.
Ma sunguf si ngay joxe maanaam ci nit ñi nga xam ne dañoo tëju. Lool lool, maanaam lool laal mu ne fa nga lijjanti ay papier mu tëju. Maanaam nit ku tëju, maanaam lool laal rek mu fermé wu. Sunguf soosu ngay joxe nag, bëgg naa man wala ma fi jóge sax nga compal ma ci tuuti ma yóbbaale. Sunguf soosu la ñuy ñëwaat, sëñ Seexuna. Xam naa nag li nga nekk doy waar laa, waaye bokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo la xam min la ci yeneen site yi nga xam ne ci ngay jëflante ak ñoom, ñoom ñoo may message yi nii, maanaam ci wàllu sunguf si.
Waaw, xeetu sungu fi mel noonu yooyu moom sax dañ ko jotoon a arrêté, ndax da ciy bëri ni nit yoo xam ne moo xeetu jaare bi yem, ñi nga xam ne sangu afa am ñoo xam ne sangu wóor leen. Léegi ñu ci mel noonu nga xam ne dañoo tëju, dañoo pour ñu seen am daal kii dafa xaw a jafe. Ñoom dañ leen maanaam dañuy jaamu Yàlla ñun ci seen i mbir. Dañ leen dugal xalwa goo xam ne dañ leen ko dimbalee rek. Xalwa googu nag 3 fan lay doon, buñ ko génnee moom sa ay aj dañuy faju, te aussi laaj ñu ci kenn dara. Waaw, ñun ñoo xool rek xam ne war nañ laa dimbali ci wàllu googu, ñu dimbali la ko. Loolu moo gën sungu soosu, ndax sungu si daanaka da cee bëri ñoo xam ne du sangu du gënul ci ñoom ak yooyu. Waaye lii moom xañ na lii moom gën na ci ñëpp, waaye xalu moom gën na ci ñëpp. Waaw, loolu daal waaw, loolu daal actuellement ni ci lañ dimbalee nit ñi. Même sungu si ba léegi ñoo ngi ko yor sax, waaye ñenn ci yenn nit léegi lañ koy faral di kii. Waaw, duñ ko faral di kii bëri daal.
Amaan na ko message sëñ bi ba tey, nee na ma ba xam laajal ma sëriñ Seexuna ba xam day faj wàllu ngóor, góor gu tële. Nee na ma ba xam mi ngi lay laaj ba xam danga koy faj ci góor gi nga xam ne dafa tële. Mu ne laajal ma sëriñ Seexuna ba xam dafay faj wala nit ki nga xam ne dafa tële. Waaw. Xam naa nag dafa am jàngoro wala loolu la ma laaj loolu.
Même tali googu nga wax, rab daf koy war, rab léeg-léeg dafay téye awra nit.
Ba yàgg gi mu war a yàgg ci ko soxna du kii ak yu mel noonu. Waaye yooyu yëpp après buñ ko xoolee lu ci man même ndoxum siti day def lu mel noonu. Mais lépp daal buñ ko xoolee, buñ la ci war a dimbali, dimbali la ci rek, waaw.
Nit ku nga xam ne dafay lijjanti ay papier mu të. Maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a tukki. Dégg naa passeport bi boo ko xasee laal rek, jeex na. Foofu laay jëw ak yow ci wàllu tukki bi.
Waaw, loolu la xañ na. Waaw, nit ñi sax dañuy xalaat noonu ne maa ci sut man, waaye jàpp ma ne maa ci sut. Waaw, ndax xañ na wa fawqa kulli shay'in ilmun alim, suñ borom dafa wax ne doomu aadama lépp lu mu xam rek am na ko fawxa. Waaw, am na ko supérieur ci moo ko ci français. Dégg nga, loolu xañ na ndimbalu suñu borom la rek, waaye nekkul ne tamit ku ñaanal ku ne nga am kayit, déedéet. Ñaanal ay nit wax dëgg Yàlla amuñu kayit. Ñaanal ay nit wax dëgg Yàlla amuñu kayit. Yaakaar naa biñ mujjee xool ñi mujjee ñaanal ci wàllu kayit, yaakaar naa toll nañ ci 33, 33. Yaakaar naa 25 nangam yi mu am nañ. Am na ñett ba ñeenti personne daal yoo xam ne amuñu. Te li leen ko xañ sax jàpp naa ne sama jëmm ji la. Maa ñu li leen xañ kayit de, man jàpp naa ne sama jëmm ji la.
Ndax lan loolu sëñ bi ah?
Waaw, jàpp naa ne sama jëmm ji la. Même ñi ko am sax, jàpp ma ne man maa leen ko jox. Waaw, jàpp ma loolu. Waaye daal képp ku fa am, képp ku ñu wax yitte daal, ñun feeg yitte ji fajuwul rek suñu xelu daal. Waaw, ñun daal noonu ñu Yàlla bindee, képp ku ñu wax yitte rek, feeg yitte ji fajuwul rek ñun suñu xelu daal, waaw.
Waaye sëñ bi tamit li jaaxal société bi, maanaam nit ñi fi mu ne ci njàqare la ñu toog. Muy ci wàllu rey bi ak deret ji bari ji nga xam ne moom la ñu gis ci réew mi. Bërki démb lu mat 11 bébé faatu nañu ci benn lakk ak rey yi nga xam ne moom la ñuy rey. Noo gisee deret yu bari jooju ak dee yu bari yi ci Sénégal?
Dee gu bari moom xanaa loolu moom yaakaar naa Yàlla la wóor, waaye deret ji moom xañ na bari na. Loolu it moom wax dëgg Yàlla sama xam-xam lottu na ci. Waaye xañ na daal ñu gën a yaral njaboot gi rek. Waaw, bu surtout bi am fan yi ci Pikine, ma dégg ñu ne xaw ma loolu ngénteeg yu mel noonu. Ndeysaan, ñoo ngi koy ñaanal soxna soosu suñu borom doolu ko yërmande. Moom moomu Yàlla def ñu am leen teg yoon suñ moom tamit suñu borom musul ko rek di te jéggal ko, ndax bakkaar rey nit mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi. Bakkaar rey nit tatay ko, waaw, tatay ko, waaw. Waaye lu dara ju turu moom loolu xawma ci xam-xam bu bari li ko waral moom xawma ko, waaye daal nañ gën a yaraan njaboot gi rek ci loo lépp loo amut nga muñ ko rek. Waaw, lépp loo amut rek nga muñ ko. Waaw, tax jàpp na ne si waaw lépp de bu amul nga muñ ko te muñ la dugal ci yenn fitna yi, wala nga xool koo jege mu xool dum la ci dimbalee. Xam nga ngedd goo xam ne daanaka waaw réew mi daal ci bëri loo xam ne daal yaakaar naa boo demee ba nar ko def, boo jegee kenn na ko sëñ bi kat man lii laa bëgg a def nangam nag moom ma nar moom ci nar yóbbu, moom dana yëkkati 1 million 2 millions jox la nga dem te nga bañ a def yooyu, ndax dafa xaw a doy war daal. Waaw, alal daal jërul tax ngay jël alalu jàmbur di ko gaañ ak yooyu, jëru ko déedéet.
Képp ku bëgg jëflante ak moom, numéro baa ngi noonu di daw ci suufu écran bi. Dinaa leen naam ñaan gi nag, xam naa ne di ko mbokk yi kii, mais dimbali doomu aadama yi moo ko tax a jóg, waaye du ko. Mi ngi nekk Pikine nag ci cinéma bi. Boo ñëwee mbedd bi jàkkaarloog cinéma bi, boo duggee ci mbedd mi foo laajtee Serigne Cheikhouna rek Mbacke doo réer. Waaye Serigne Cheikhouna, ba tey ci élection locale yi ñu jëm si, ñu gis ne réew mi doy waar lool.
Élection député yi, législative yi.
Législative yi. Ñu gis ne mu doy waar lool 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 lool. Buuxante bi dugal naa pare naa soog nangam nangam rejeté beeg yooyu. Noo gisee élection yi en tant que sëriñ bi ak ñu jub si, ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk?
Waaw, li accès góor moom xawma ci lu bari, waaye daal nañ fexe ba ñu yor wàllu googu daal nañ ko jëm a jaarale ci yoon rek. Waaw, nañ ko jëm a jaarale ci yoon rek. Waaw, nañ ko jëm a jaarale ci yoon rek ñu yor wàllu googu. Waaye la ñëw góor moom amoo ci xam-xam. Waaye te ñaan suñu borom def ci jàmm rek. Waaw, ñu def ko ci jàmm mu jeex ak jàmm. Waaw, réew mi mujj ci jàmm, réew mi mujj ci jàmm rek. Waaw, loolu daal laa ci xam. Waaye daal kanta la ñëw gur moom pour mu wax ci day xaw a kii ci man.
Waaye sëriñ bi ba tey ñu ngi rafetlu di amaat ak mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj ak lan ngay wax ci réew mi?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla rek te ñaan réew mi suñu borom def ci jàmm. Képp kuy wut mbir suñu borom sottal nga am ko rek. Waaw, loolu daal ñoo ngi koy ñaan ci réew mi. Waaw, tey xam na ne suñu numéro bi nga wax ñuy bàyyi fii ci écran bi gënaluñu, ndax wax dëgg Yàlla weesu nañu foofu. Waaye da ci nii may wax ak yow, comme ni ma la wax sànq rek, am na koo xam ne moo ngi koy seetaan te amul dépense su këram. Léegi ñu ci suñu léegi ak ñi nga xam ne dañuy feebar dem ci sëriñ ñu leen di fayeeku, Loo xam ne duñ ko am bu leen léeg-léeg ñuy lebi sax di ko def, ñooñu lañ bëgg a dimbali rek waral ñu fi bàyyi numéro bi, waaye doonul sax lu ñu gënal, Yàlla xam na ko. Dégg nga, ak ñi nga xam ne dañoo toog seen kër am problème mu kii, fan yii yaakaar naa bëri nañu ci woote ci numéro bi ngir am problème mu dépasse ak yooyu ci seen kër yi. Waaye képp ku ci woote rek, bu ko fekkee bu soobee suñu borom, ndax xam nga ñu li ñu yor tamit day donga ak ay yaakaar dafa xaw a takku. Waaye daal képp ku woote rek, boo ko fekkee dañ la ko jox, boo ko fekkut nga may ñu tuuti rek, bu soobee Yàlla comme buñ nee la dañ la jox dépasse nangam danañ ko def. Waaw, loolu nag ñi ngi koy wax mooy ñi ñuy seetaan ci ñi ñuy seetaan te ndax da ci bëri ñoo xam ne dañuy seetaan vidéo yi rek, ñu jublu ñu daal, ñu jublu ñu, te am nañu ay mbokk yoo xam ne sax demuñu ci ñoom ne leen ak dépasse lañ bëgg, wala dañu am problème location, wala dañu am problème nangam. Waaye dañ xam ne bu ñu gis suñu jëmm yi rek dañu am yaakaar ci ñun. Waaye daal képp ku ñuy wax yaakaaram rek, bu soobee Yàlla, yenn yi moom xañ na jot nañ ko faj, yenn yi moom daanaka buñ ci dañ ci xool nuñ ci taxawee. Comme ñooñu nañ ñoo ngi leen bàyyi xel daal laa bëgg wax rek, te ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, bi barkati Cheikh Ahmadou Bamba.